National Seeds for Secretariats under the Ministry of Agriculture distributed 310 metric tons of free rice seeds to farmers across the country through the Department of Agriculture. NEMA project also procured 142 metric tons of rice seeds to farmers as COVID-19 support. The seeds were produced from local certified rice seeds producers in the country. Let's have more details of that in this report.
At the 11th session of the Interministerial Press Briefing, the Minister of Information Communication Infrastructure, Ebrima Sillah, reveals that the Agriculture Ministry is optimistic of a good harvest from farmers in the country, especially those that benefited from free seed distribution as the harvesting period nears.
The Ministry of Agriculture has noted that crops in most parts of the Gambia will reach harvestable maturity, especially in regions that benefited from free distribution of certified seeds, with farmers expected to reap near bumper harvest. It could be recalled that the Ministry of Agriculture, through the National Seed Secretariat at the beginning of the 2020 rainy season, had distributed 310 metric tons of rice seeds from registered certified seed producers from the Central River region.
Earlier this month, President Adama Barrow promised farmers that he is going to buy their groundnuts with a 12% increment on every 100. On another development, Minister Sillah says the Ministry of Fisheries and Water Resources is also implementing two projects for rural water supply to provide safe drinking water to the rural communities.
These projects include the Climate Smart Rural WASH Development Project, funded by the African Development Bank Group to the tune of $40 million, and the just ended Saudi Sahelian Project Phase 5, funded by the Saudi Fund for Development, SDF, to the tune of $3.5 million. The aim of both projects is to provide access to safe and quality drinking water to the rural populace.
The Climate Smart Rural WASH Development would provide 144 solar-powered water supply to 276 communities and will enable over 400,000 rural dwellers have access to safe drinking water. While the Saudi Sahel Project Phase 5 has already provided 27 solar-powered water supply to 47 rural communities and has directly benefited over 50,000 people. The Gambia have been experiencing repeated crop failures over the past 8 years, partly due to climate change, and this has exacerbated the lack of access to quality seeds and fertilizers. In the Gambia, nearly 1.9 million people rely on agriculture for livelihood, and 91% of the rural poor work as farmers. For EyeAfrica TV, I am Omar Ahmad Toure.
That report there, and well, of course, we would be talking about agriculture now, because xam ngeen ne nawet bi mu ngi jagsi, te yaakaar mu ngi am, te dégg ngeen li ci wax ndimbal, ñu ngi jéem a dooleel ñi nga xamante ne mooy baykat yi. Te lu ci gën a am solo rek mooy président Barrow digge woon na bu yàggul ne ren lu ñoo jëndee gerte gi ak yu mel noonu dañoo yokkaat 12% ci loolu. You know, mu nekk li nga xamante ne foog naa lu am solo la. Comme ñu bari ñu ngi ko wax, baykat yi dañ dee sonna, waaye léegoo léegi njëg li, you know, ci loo waxoon na ko ci tonne first, waaw, ñu ngi dégg sax léegi 15% tamit la ñu wax sax loolu lay yokk na ñaawru. Ndax nga gisee loolu? Foog naa bii moom mun nga applaud government bi ak surtout président Barrow ci initiative bu mu jël yokkal price bi baykat yi ci li nga xamante ne mooy ci seen products yi ak yu mooy gerte gi ak yu mel noonu.
Xam nga, man li ma dee wax mooy ne nit ki balaa nga koo jaajëfal, dégg nañ ko. Last year dégg nañ loo mel ni loolu, dañoo jënda gerte yi, waaye jënduñ benn gerte. Gerte bi commercial people ñoo ko mujjee jënd. Nañ xaar ba su commencé, suñ gisee ne commencé nañ.
Non, waaye initiative bi, loolu dafa rafet.
Yes, dafa rafet.
Waaw.
Loolu lañ expect from a progressive government.
Waaw.
Yow, béykat yi béy, ñu am seen ji, ñu ngi ko war a jaay. Lan nga expect pour government def? Create leen ni conducive environment boo xam ne dañoo mun a jaay seen agricultural produce, gis si seen bopp, because béy neexut. Te béy bu fi nekk predominantly, it's not mechanized. It's local based.
Waaw.
Ñëpp dañ dee def sustenance farming and communal farming.
Talking about progressive government, in this case, mun nañoo nangu ne Barrow's government, in this case, they are on the right footing pour support farmers
and all that. That's why I said the initiative is laudable.
Yeah.
Whether it will be there to implement or whether it will come through, that's something I don't know.
Because they've said it earlier, last year, year before last, the same thing. Dañoo jënd gerte yëpp, ñu dem seko yi sax doxaatuñ time boobu noonu. Nit yi dañoo jël seen gerte yi fii, go to Senegal to sell them. So laudable initiative la, if only luñ wax dañ koo def ak percentage buñ wax, bu mu em si announce ko fii si radio bi de ak si télé yi de, ñu dem ba si ground bi gisuñ 2% sakantuma 10.
Non. Ci fertilizer bi la dooree ren. Gis nga fertilizer bi teel naa ñëw, ñu teel ko tasaare, ñu baykat yi teel see jot. Yooyu yëpp ci process boobu wala ci yokkute yooyu la ñu wax. Xëy na bu loolu amee tamit, ñu ne ku la jox ndéewoo jox la añ, bu la déggee réer moom war nga koo
Non. Joxewo nguñ añ di, ndéewoo rek lañ joxee di. Ban añ lañ joxe?
Ah, fertilizer bi.
Fertilizer ndéewoo la, ana añ bi?
COVID-19 support bi fi am yëpp.
Yow tamit COVID
3000 kër bu nekk, loolu daf fi mos a am.
COVID 3000.
Kër bu nekk.
Wax naa leen ne nag Barrow government di waay di wax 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 boo xam ne amut. Kilifa warloo taxaw si télé wax wax boo xam ne wéerloo ko fenn.
Non, waaye
Barrow joxu fi, wax naa la ko, Barrow is a servant of the people. Barrow amul dara. Barrow, we pay him, we pay his medical bills, we pay his kids' bills, and we pay what even he eats by the Gambian government. Taxpayers' money ñoo ko fay. Barrow amul dara lu moo jox. He is a policy guide. Moom moo dee guide policies pour Gambia dem. He is the president of the republic. That doesn't mean that he has anything to give people. Anything that is given to people, Gambian government bi ñoo ko joxe. Te ñooñu 3000 bu ñoo wax ni, bàyyi leen di wax nit yi nii da ngeen dee joxe 3000. 3000 bi World Bank project la, wax naa ne it's 31 million US dollars.
Together with the Gambia government.
30 million la World Bank joxe.
Waaw, Gambia.
30 million.
Waaw.
Xam nga loolu ñaata million la si angal? Yow nga génnee only $1 million. You want to tell people you take ownership of that project.
Ok, anyway.
That is for the less vulnerable. Let them not talk about it. Even it's a Gambian government project, it's due to Gambians. Gambian yi ñoo ko moom. Barrow mayu fi kenn.
Waaye ba loolu mooy loolu mooy añ bi nag Loolu mooy añ bi, dama la doon wax rek.
Barrow amu fi anything laa la wax. Bu leen dee wax loolu, Barrow amu dara.
Loolu du añ. Waaw, léegi jërëjëf.
Barrow amu dara ba mën a maye.
Thank you.
Yow tamit ku ñoo fay di la jox añ, di la jox réer, nga ma joxe xaalis.
Thank you. Non, Barrow maye Nguur gi mooy maye, du Barrow.
Barrow amu dara. Nguur gi, thank you.
Waaw, jeex na.
Always.
Waaw, waaye Barrow moo jiite, waaye Barrow moo jiite.
Barrow moo jiite nguur bi, waaye wait.
Non.
Ba ana Yaya Jammeh?
Waa
Demut. Ana Sir Dawda Kairaba Jawara? Demut. Gambia government GG bi mus naa ci.
No, why it doesn't matter.
Hey, it's the Gambia government. It's not Barrow's government.
No, what I'm saying, but right now it's Barrow who is there. And he's Yeah,
It's the Gambia government. Barrow is the president of the country. But Steering means you own.
Who is steering the wheel? No, I mean, I'm not. No,
As a driver, you steer the wheel. That doesn't mean that you own the car.
No, what I'm saying, who is steering the wheel?
No, that makes you the owner of the car.
It's Barrow's political will, moom moo tax loolu di am.
What political will? It's not Barrow's political.
Okay, anyway, That's not the
That is World Bank's initiative.
Thank you very much.
It's their goodwill.
Thank you, Nyawuru.
That is not the government goodwill.
We got to leave it at that. Foofu la Thank you.
Bàyyi leen di wax use yoolu politique. Waxal gars yi ne fii Gambia Barrow amul dara, joxu leen dara.
Thank you. Ñaaw.
3000 bi World Bank la jógee ak United Nations. 30 million US dollar lañ leen may yéen ñoo xam ne da ngeen niw doole pour jàppale seen njaboot bi ak askan wi si COVID 19 bi. Amul benn Gambia government bu fi dara, tojuñ fi dara, defuñ fi anything.
Waaw, jërëjëf Ñaawaru, moom wax na li mu bëgg a wax yëpp. Waaw, li mu bëgg a wax wax na ko, man mënuma koo tere wax la moom kay. No, jërëjëf Ñaawaru, thank you. Xam naa sax gars yi dañ koy namm. Of course we will just short break sax la ñoo jël wala ñu indi sax jingle bu ñoo dugal ci What's on Trending.